Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee, ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, muy ko xam-xamam màcc ci faj boo xam dafay jëm ci ay gàncax yu sax ci réew mi. Mu nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Xam naa ñi nga xam ne après dinañ ko bëgg di contacter pour seeti ko, numéro moo nekk ci suuf écran bi. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Professeur, ginnaaw ba ñu la nuyoo, tey nag dañoo bëgg a ñëw ak ñi ñuy suivre ci feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax bronchite. Ci biir bronchite nag, nga wax ni bronchite chronique tey la ñuy ñëw, muy bronchite boo xam ni chronique na. Léegi nag ñu bëggoon xam bronchite chronique moom, bronchite mooy lan ba pare, bu chronique bi tamit mooy lan ci biir bronchite. Bu ko defee nag, après boo ñu leeralee loolu, ñu soog a ñëwaat ci beneen phase bi ci topp, muy léegi nag loolu lan moo koy joxe ak nan yan màndarga la nit ki mën a xamee ndax am na ko la.
Waaw Pape, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ci question bi. Nuyuwaat sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Waaw, bronchite moom, niñ ko mën a waxee mooy maladie la yoo xamante ni feebar la boo xam ni maanaam ci wàllu dënn bi, ci wàllu poumon yi fa lay nekk en général. Maanaam c'est des affections respiratoires, maanaam nit ki day am mën na am jafe-jafe wàllu noyyi ak yu demee noonu. Donc en général mën nañ ni feebar bi foofu lay nekk, ci côté dënn bi daal fa la feebar bi di nekk. Xam nga ci biir poumon yi dafa am lu ñuy wax les alvéoles. Donc alvéoles yooyu nag mën na dem ba am problème wala mu sol ndax wala yu demee noonu daal, wala mu ba ñàkk normal. Donc mu nekk ay affection yooyu, ce qu'on appelle des affections pulmonaires. Donc yooyu en général mooy les maladies, mooy bronchite. Léegi bronchite yooyu nag mën na am bronchite aiguë ak bronchite chronique. Bronchite aiguë mooy bi nga xamante ni xëy na du yàgg, day ñëw quelques jours mu dem yoonam, mu wér. Sans boo jëlee quelques garab mën na wér, boo jëlul garab tamit mën na wér. Exemple nga xamante ni lu mel ni ay socc wala ay grippe yu demee noonu, yooyu ci bronchite aiguë bi la bokk. Mais bronchite chronique mooy bu xasee ëpp 2 mois jëm 3 mois, nga xam ne nag nit ki mi ngi amee feebar bi lu ëpp 2 weer jëm 3 weer. Léegi su boobaa nag ñu ne mu ngi dugg ci phase chronique. Donc loolu mooy bronchite chronique. Donc en général daal mën nañu wax ne affection la yoo xamante ni ci wàllu pulmonaire yi, poumon yi, mooy dënn bi, wala problème bi di bàyyoo fa lay soxe ko.
Poumon yi ñooy infecté daal.
Ñooy infecté, waaw.
Ah d'accord. Léegi nag bëggoon nañ xam moom lan moo koy mandargaal, maanaam nit ki nan la mën a toogee rek mu xam ndax am na bronchite bay egg nag ci chronique.
Waa symptômes yi nga xamante ni moo ci nekk mën na bañ a bari noonu, mais bi ci ëpp mooy sëqët. Donc day faral di sëqët en général. Donc sëqët boobu bu yàggee mën na nekk bronchite, mën na dem ba nekk chronique aussi. Donc sëqët boobu daal boobu bokk na ci bi nga xamante ni moo ci ëpp doole. Mën na dem ba nga xamante ni tamit non seulement du sëqët bi rek, mais yaram bi mën na ci mu sëqët boo xam ne ànd ak yaram yu tàng aussi, fièvre. Mën na nekk ci symptômes yi. Mën na nekk sëqët boo xam ne aussi day dem ba ànd ak tiflit, maanaam ay lor, ñuy wax ay lor. Xam ne day dem ba lor yu jaune wala yu demee noonu. Donc mën na dem sax ba indi lor yoo xamante ni day nekkaale deret, exemple, ci sëqët bi. Donc waaye donc yooyu ci xeetu symptômes yi la bokk. Donc mën a dem ba nga xamante ni indi fatiguement général. Mën na ko indil aussi ay maux de gorge, baat bi di metti wala yu demee noonu. Donc yooyu aussi bokk na ci xeetu signes yi, symptômes yi. Mais li ci ëpp doole daal moom en général sëqët lay nekk. Wala mu nekk difficulté à respirer, maanaam mu am jafe-jafe noyyi aussi. Nga xam ne buy noyyi, noyyi bi day xaw a metti ci moom. Donc loolu aussi bokk na ci li koy kii.
Li koy joxe.
Li koy joxe en général. Yooyu daal mooy symptômes yi nga xam ne moom moo ci ëpp doole en général ci symptômes.
Yooyu mooy yi nga xam ne daal mooy Bu nit mën na xam ne am na bronchite.
mandarga yi.
Mën na ko mandarga.
Mën na ko mandarga, ok.
Dina dem bay fàtt nit wala?
Waaw, bronchite moom dafa bëri. Xam nga bronchite moom bu ñu ko waxee nekkul benn feebar wala ñaari feebar, mën na nekk feebar yu bëri. Exemple asthme mën na ci bokk, yooyu mën nga ko dugal ci xeetu bronchite ak yu demee noonu. Comme grippe bi ñu doon wax, comme soj bi ñu doon wax.
Mën na nekk ci xeetu bronchite yooyu. Donc bu ko defee kon mën na dem ba fatt ko, parce que asthme day fatt ba day fatt nit. Donc parce que problème bi, poumon yi bu xasee am problème rek, nit ki am des difficultés pour respirer, te maanaam am jafe-jafe pour noyyi rek. Donc mën na ko fatt. Donc yooyu yëpp mën na indi ci, mën na nekk ci kii yi, ci symptômes yi.
D'accord. Maanaam yooyu yëpp si luy jëm ci bronchite la.
Bronchite.
Kon dafa yaatu daal.
Dafa yaatu, waaw.
Dafa yaatu.
Waaw, maanaam dañ koy joxe dans le cadre général quoi. Noonu lay demee.
Léegi nag, comme léegi nag chronique bi nag moom lan moo koy justifier moom?
Lan mooy
Fan lay egg mën ni lii nag léegi chronique la?
Waaw, mooy li ma wax sànq ne, c'est-à-dire bu dépassé 3 mois rek te wérul, maanaam yaa ngi sëqat. Exemple tey nit ki, xam nga parfois sax dañ lay wax bu fekkee nit kaa ngi sëqat bu matee 15 jours, soo pee 15 jours wala 2 semaines rek na dem hôpital pour ñu xool la ba xam lan la. Donc foofu mën na nekk tuberculose, mën na nekk yeneen feebar, ainsi de suite. Am na ci nga def examen ñu xam. Donc bu fekkee nag nit ki am na bronchite, mu dem lu ëpp ko lu mu sooxe moom lu ëpp un mois, 2 mois, 3 mois, te gis ne mi ngi continuer, mi ngi persister, laa dañuy xam ni dugg na phase li ñuy wax phase chronique.
Ah d'accord, 3 mois yi kese la bu maanaam daal question de temps la daal.
Question de temps.
Du ay yeneen jeexital yuy feeñ. Waaw, foofu laa doon laaj question maanaam yeneen mandarga yi wane ni Chronique la, du lul rek yàgg gi noonu, waaw.
yeneen mandarga. Non, c'est-à-dire bu chronique nag, mën na indiwaat yeneen complication.
Ah, boobu day fekk mu chronique ba pare.
Waaw kay, mu day indiwaat yeneen complication.
Exemple comme?
Exemple, bon, chronique yi bëri na, maanaam complication yi bëri na ci kii nu mu tuddati?
Bronchite.
Ci bronchite. Comme exemple li nga doon wax ne léegi mën na dem ba indil ko yeneen xeeti jàngoro, exemple yeneen xeeti feebar. Nit ki mën na ko koo dalal. Donc mën na dem ba indil ko ay yax yoo xamante ni day yax yu metti wala yax yu gaaw a damm. Exemple, bu nit ki chronique mën na dem ba indil ko amaigrissement, maanaam mu dem ba jeex. Yooyu mën na ko indil yeneen ci symptômes yi ci phase complication bi. Mën na dem ba indil ko anémie, manqué deret. Mën na dem ba nga xamante ni tamit bu tiflee deret, deret lay nekk. Waaw, deret mooy génn quoi. Donc loolu mën na nekk ci complication yi. Moo xam ne mi ngi compliqué. Mën na dem ba indil ko cancer de poumon, exemple. Gis nga, mën na dem ba indil ko cancer de poumon. Mën na dem ba indil ko problème cardiaque, waaw, yeneen xeetu feebar yi. Mën na dem ba indil ko dépression, exemple. Donc yooyu mën na nekk ci complication yi. Donc waaw, donc mën na dem ba indil ko tànk yu œdème, li ñuy wax œdème des jambes, tànk yoo xam day néew yi. Mu gis tànk yi enflé noonu.
Sadd.
Sadd, enflé noonu. Mën na dem ba réagir ci bët yi sax, bët yi commencé jaune ak yu demee noonu. Mu dem mën a dem ba nga xamante ni dootu am kàttanu def li mu waroon di liggéey par jour, exemple. Nga xam ne li mu waroon di def léegi mënatu koo def carrément. Tey exemple, bu fekkoon nit ki day xëy di dem marché, wala muy xëy di liggéey, wala mu nekk maçon, wala mu nekk menuisier, moo xam liggéey bu doon liggéey, dina dem ba lam daan man léegi dootu ko mën, activité boobu dootu ko mën. Donc loolu aussi day nekk ci xeetu complication yooyu. Donc mën na dem ba indil ko problème mu sax ci wàllu saw, jafe-jafe ci wàllu saw ak yu demee noonu. Ci complication yi mën na ko indi loolu. Mën na ko indil insuffisance respiratoire. Dem ba ni muy noyyee dootul nekk normal.
Du noyyi, du nokki normal.
Non.
Li yaramam soxla ci ngelaw, mënatu koo
Ngelaw ak mënatu koo jox. Donc mën na ko indi. Donc ay finalement tamit mën dem ba ko ba lor ko ba yóbbu ko ci mari détail, ñaani ñu ko dese. Donc gis nga, donc bu wàllu complication yëpp mën na am.
Comme day fatt quoi.
Waaw kay, mu noonu.
D'accord.
Donc noonu lay demee.
Bronchite kon du feebar bu baax.
Du nooy.
Du feebar bu baax.
Bronchite kat baaxul.
Te li nga wax, feebar yi nga xam ne yëpp day laal ci wàllum poumon, indi nit ki ay comme xeetu soj ak xeet googu yëpp, daanaka famille lañ boo xam ne day dugg ci loolu.
Day dugg ci loolu, ok.
Waaw, kon loolu jart
Jart négligé quoi, jart négligé.
Jart négligé, voilà. Mais nag ah, est-ce que si ñi nga li may tëjee kii bi, si ñi nga yi nga wax nii, est-ce que doy na tam bu nit xam dafa bronchite, wala il faut mu dem hôpital, wala mun na basé wu ci jàngat yi mu def ci boppam?
Voilà. Non, foog nga dem hôpital, ñu defal analyse wala rajo pour xool, médecin bi dafi wax, mën na la ko expliquer carrément quoi. Donc foofu, donc yu ci bëri, il faut que rek, comme ni may wax, médecin wax la carrément, mais ci sa xam-xam bopp rek mënoo ci, comme que doo médecin. Parce que am na général feebar yi, Pape, dañoo nuroo te bokkuñu. Parfois da ngay gis feebar yoo xam ne dañoo signé, dañuy bokk symptôme te fekk du benn feebar bi. Comprendre nga? Donc yooyu bu ko defee nag, un médecin moo la ci mën a dimbali ak analyse. Même bu gisee médecin di la def analyse parfois wala rajo, peut-être ñoom loolu la pour ñu gën a mën a am certitude que nii lii la. Donc loolu mooy tax en général il faut que un médecin définir la, wax la ne carrément lii bronchite chronique la wala lii nga doog a xam.
Parce que mën na bañ a nekk bronchite chronique, mën na nekk exemple asthme wala mu nekk beneen feebar rek yoo xamante ni tamit Yu xaw a nuroo.
ñu xaw a nuroo. Te fekk bokkul.
Fekk bokkul.
D'accord.
Donc noonu lay demee.
Waaw, loolu kon leer na. Léegi xam naa question bi may mujjee avant ñu tëj vidéo bi, nga xamante ne li ci des nag ñu ngi koy eggali ci vidéo bi topp ci biir, muy prévention, ñu bañ a am bronchite, nan la ñu war a dundee pour bañ ko am. Ñi nga xam ne am nañ ko ba pare, nan lañu, yenn saafara moo am ci ñoom. Question bi ñu tëj vidéo bi mooy ndax day wér?
Waaw, day bronchite day wér, Pape, boo ko traité.
Alhamdulilah.
Boo ko traité day wér. Waaw, mais nag bu chronique, li may faral di wax rek, day naqaree faj. Donc feebar moom dina toll foo xam ne moom du neex a faj. Te ñun Sénégal dañ am na temps boo xam ne duñ ko def ci faju pour mën a wér. Waaw, bu tanee rek ñu bàyyi, mais boo continuer sa nit ki daal, bu continuer traitement am, day wér. Comme li ma doon wax rek ci tuberculose, ni mu méttee ak nit ñi ni ñu ko jaaxle woon, mais bu nit ki continuer traitement am day wér.
Voilà, loolu leer na.
Donc noonu lay demee.
Kon boo fekkee am na loo xam ne moom nga ko bëgg a tëje, ñu jox rendez-vous ñuy seetaan ci deuxième partie bi nga xam ne mooy ëpp solo, parce que dañuy ñëw ci prévention. Ñi nga xam ne amuñu bronchite, ñu fexe bañ leen a dal. Feebar moom toujours yaakaar naa première solution wu feebar mooy fexe bañ laa Voilà.
dal. D'accord.
Kon professeur, ñu bàyyi la nga am loo.
Waaw, bu ko defee rek Pape, ñu nuyu ñëpp rek, di leen ziaraat, di jéggalu rek ci yenn kàddu yi bu fekkee xaw na ñagas. Donc di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi ci solution yi.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.